Nuyu naa la.
Waaw, maa lay fay.
Naka tey?
Tey ngi nii rek.
Un Ziga ba bëree ba léegi gisuñu la, foo nekkoon?
Waaw, gannaaw ma sant Yàlla, julli si yonent bi, sant sama ñaari waajur, di sant Sëñ Moustapha Mbacke borom Saam, di sant waa Teli Maam Jaara, di sant di ñaanal sama doomu ndey Zé Baye Fall, Yàlla may ko ndam lu sedd guy. Maa ngi nii rek, waaw, nekk ak waa xaar Yàlla.
Nekk ak waa xaar Yàlla.
Waaw.
Fi ñu toll nii ñu xool sa digganteeg Tidiane Faye bi nga si génnee, gars yi lu ñu wax?
Waaw, lamb ji moo newoon naa leen lamb ji daa am si Yàlla suñ borom moo ma teg nattu, maanaam ma jëlee ci feebar du Tidiane Faye, nattu la rek. Waaw, mu dal ma ji, ma muñ ko bëre waale ko, dem sama njom ak sama jàmbaar moo ma yóbbee lii. Waaw.
Diggante Mass Bantamba gars yi nga koy dox.
Kooku bëre ma ak moom, un giga bu Siteu la teg bëtam.
Sa diggante Mass Bantamba nga ne Bou Siteu.
Kooku xaw ma ko, bu Siteu laa soxla.
Da nga taamu Bou Siteu.
Dañoo war a bëre, bu Siteu dàqu ma bëre, ëpp ma Na maa may chance, instant bi lamb ji fi laa ko téye.
May chance.
Sama loxo.
Gauche wala droite?
Ñaar yëpp. Waaw.
Waaw, moo ñëw jàmm nga ñu fo.
Waaw, loolu dara, maa lay xaar heure bu rek. Waaw, maa lay xaar, loolu dara.
Nañ ñëw mu duma leen daan leen. Ay booy ak fi, ay moromam ak fi. Nañ ñëw, na booy ñëw. Déggoo ma de, na booy ñëw.
Avant tout may sant Yàlla bu baax a baax. May sant Yàlla bu baax, di sant sama équipe, di sant sama mag Alaaji Mbay, jàpp na ci combat bu baax. Ak ñoom Soxo Boy Sil, bàyyiwuma kenn.
Ñaanalal sa maam.
Di wax ni nag sama maam Yàlla na ko Yàlla defal jàmm. Booy na ñëw ñu bëree. Loolu laa am la. Waaye ay Laurent Ndiago ak ay booy ñoom xaw ma raxut kii bi nu mu tuddati.
Booy yëpp nañ ñëw.
Raxu buuse bi na ñëw comme que day wër di wax. Na ñëw, maa ko gën a weex fuuf.
Wuy ma, rendez-vous le 15 mai incha allah, ma duma buuse daan ko fii. Kii li bëre maa ko jox. Loolu.
Oui, Idi fay na la.
Naka tey?
Ñu ngi sant bu baax.
Baye Ndiaga fu mu nekk?
Baye Ndiaga ngi nii rek si rukkam di waaj rek.
Suñu Baye Ndiaga dégg ñu Baye Ndiaga.
Mais Baye Ndiaga ngi nii di waaj rek, ñu ngi si rukk di waaj di lépp di préparer, xam nga rek defaraat yaram bi pour mën a dellusiwaat quoi.
Gars yi lu ñu wax?
Waaw, gars yi ñu ngi wax nag, ñu ngi wax, mais xam naa incha allah rabi après koor gi ma laale.
Comme ñan?
Non, bëgg ma tudd tur nag, xam nga rek, mais ñu ngi si kawam. Xam naa après koor gi incha allah dinaa laale bu soobee.
Ñëw ñu waxtaan si.
Après ñu defal loolu incha allah ñëw far jaajëf. Di ñaan sama waay rek Yàlla ko Yàlla may ndam.
Le vainqueur de Raskas.
Idi.
Bamba, pour nga cooli bañ a bari, kii mooy Khadim Garga. Nekk ikri, nekkoon ikri màgg daan, tey mu nekk yëmbal, ñu gëjoon ko gis nag. Garga, fan nga ne?
Maa ngi sama ruq rek di laqatu di defarwaat. Xam nga nit am na foo boo fa jógee moom faaw nga laqatu defarwaat bu baax. Ñu ngi defarwaat, bu ñu ñëwaatee rek ngeen xam ne ñëwaat nañ.
Kon séntu ñu xaaral beneen Garga.
Beneen bu bees taax, billaahi bees taax sax.
Bu ndaw bi nekkoon ikri màgg daan.
Non, bu gën a pire boobu, bu gën a pire boobu ngeen di gisaat.
Comme ñan?
Non, xam nga affaire yi boo dee def di ko wax dootul amati sens.
Say morom ñu ngi fi.
Non, samay morom ñu ngi fi mais nanguwuñ ma jël.
Comme ñoo say morom.
Non, lamb ji parce que mën naa ni mbër yi ñu fiy dégg instant bii nii ñëpp samay morom lañ de, booy yu ndaw yi nga fiy dégg nii ñëpp ay Tafa mbër, ay Onde le Fou jox nañ ko sama avance trois fois mu delloo ko. Onde trois fois mu delloo sama avance.
Dégg naa yaa ko delloo.
Yow ba nga ma xamee ba léegi xamee nga ma delloo avance, man du ma delloo avance, man ay combat yu pire rek laay jël, combat yam dañ naan kii moo ma mën, ma jël ko dem daan ñëwaat toog.
Waaw, ñëw ñu waxtaan si de.
Incha allah maa leen di xaar.
Way Garga.
Jaajëf waay, nice.